Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk ci prison yi, ñu leen di ñaanal Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla na ko joxe fépp. Tarkala ni ma koy waxee nag, fi may sottante xel ak xalaat, xamuñu lépp, mënuñu lépp, dana indi li ñu am teg ci taabal ji, kenn indi li am, ñu bokk waxtaan ba juboo. Tarkala ñu di leen baaxewaat beneen waxtaan bu am solo. Ñu bëgg nag ku ci nekk rek sa xalaat lan la ci laaj ci commentaire yi. Tarkala kii nag benn waay la boo xam ne dafa am lu ko dal. Waa ji li ko dal mooy dafa am ndaw su doon ngoro di ko bëgg. Bi mu demee bëgg a takk ndaw si, nekk ndaw si dafa ëmb. Bi ndaw si ëmbee, moom ëmbalul ndaw si, dafa ñëw di ko takk te ndaw si waxul ko dafa ëmb. Yaayu ndaw si waxul ko ndaw si dafa ëmb. Ñu bàyyi ko ci biir ba mu takk ndaw si, nekk ak ndaw si. Bi mu nekkee ak ndaw si, ñaari yoon la tëdd, dem tëdd ak ndaw si. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ndaw si bi mu wasinee, xamal ko ne ko wasin naa, bëgg naa la, waaye bi may takk bëgg naa laa seer, waaye doom ji ma ëmb du sa doom, juróo ko. Léegi yow jigéen ji nga xam ne góor mi ngi ñëw di la takk te fekk ëmb nga, yow sa ngor warulaa mën a may nekkat man de bëgg nga, bëgg naa la, waaye su ma soñoon nga bàyyi ba Yàlla may ma jàmm ñu sëy, ndax dama ëmb. Yaayu xale bu jigéen bi tamit ngoram lan moo ko tee mu mën a teg waa ji ne ko bëgg nga sama doom, waaye sama doom dafa ëmb, nga bàyyi ko ba Yàlla yeewi ko ñu may la ko. Waaye nit ñëw bëgg sa doom, sa doom ëmb, nga nëbb ko ëmb bi, sa doom nëbb ko ëmb bi, ngeen may ko jabar, mu dem yor jabaram ba jabaram jur doom, xëy na ko doom ji kat juróo ko. Ça c'est très grave. Nga takk ma fekk ma ma ëmb, nga fekk ma ma ëmb nga may takk. Xanaa sax ngay gis histoire yoo xam ne dañ naan kii ci biir néegu sëyam la ëmb, boobaa ñu ne waaw, sa jëkkër su la mënee teetee la, su la mënta tee mu jéggal la. Waaye ki nga xam ne nag yow dañuy ñëw di la takk si fekk nga ëmb, xanaa war ngaa mën a wax ki lay bëgg damaa ëmb, bàyyi ma wasin. Loolu moo gënoon a nekk gàcce gu oyof ne nga dugg ci néegu sëy bi ba sëy ak waa ji ba jur doom, xëy na ko doom ji juróo ko. Loolu baa xam ngeen ne tas yaakaar bu rëy ngi noonu. Xale bu jigéen boobu loolu mu def moo waajuram ñaaw na, ndax waajur bi xamoon na ne doom dafa ëmb, xale bu jigéen bi xam ne dafa ëmb, ñoom mook yaayam yépp ñu xam ne dañu ëmb, d'accord ñu takk si doomam ci kaw ëmb. Ngeen foog loolu rafet na. Waa ji nag nee na day laaj nan la war a def, daf ko war a fase ak mu ànd ak doomam dem, wala daf ko war a continuer téye ba doomam fer mu jox ko baayam. Xam nga diggante ñaar ñu bëggante moom tarkal ni may wax, loo ci wax na wax loo waxal loo xam, ndax waa ji tey mi ngi posé question nit ñi lan lañ war a wax, waaye tey soo ko ne bàyyil ndaw si te fekk mu dese mbëggeel du ko bàyyi. Léegi soo ko ne jàppal ndaw si tamit dana yéeme, tax jigéen goo xam ne nii ci biir da ngay ñëw di ko takk, ñu la koy may, may la ko ci biir kaw ëmb. Foofu est-ce que sëy am na fa sax? Kuñ may ci kaw ëmb, defe naa dañoo war a boobu sëy dañ ko war a tas wala nu mu demee noonu. I don't know, xaw ma. Loolu moom defe naa ne ñi jàng imaam yi wala ñi jàng alxuraan ne ñooñu la ci seen xam-xam gën a yaatu. Mais daal waa ji ci li ma koy xamal ci gàttal, bu doon man damay ba mu dem, ndax kii ñu mel ne laa def leneen ëllëg. Ki nga xam ne yow danga ko bëgg ñëw di ko takk, mu ëmb nëbbuloo ko ba nga takk ko ba doom wasit, mu xëy na la doom ji juróo ko. Ndaw soosu su ma doon yow damay yeewi mu dem, ndax la tax mu def la loola mën na laa defar lu raw loola ëllëg. Sama gis-gis na laay waxee, bu la neexee tamit nga téye sa soxna. Ku nekk am na ci xalaat. Ni ma waxee ne fii mooy sottante xel ak xalaat, ku ne am nga xalaat ci wax ji. Commentaire yi lay laaj, moom dafa war a fase xale bu jigéen bi mu dem, wala dafa continuer, war a continuer yore ko. Mais xale bu jigéen bi moom fenn def na fa loo xam ne ni, ndax doom ji juddoo xamal na ko ne doom ji du sa doom. Ok, waa ji léegi dafa war a continuer ak yaay xale bu jigéen bi, Wala doom dafa war a continuer xale bu jigéen, wala dafa bàyyi xale bu jigéen bi? Tarkala doy na waar. Waa Sottante Xel ak Xalaat mu leen di laaj seen xalaat nag, ndax di takk jigéen mu ëmb ba diis, waxu la ne damaa ëmb, nga takk ko ci kaw ëmb, mu wasin, xëy na la doom ji juróo ko, du sa doom bi may takk damaa ëmb. Yéen lan mooy ci seen xalaat? Tarkal la. Kon waa Sottante Xel ak Xalaat ñu ngi laaj ñëpp, kenn ku ci ne lu ci sa xalaat. Tarkal la, daw na yaram daal, daw na yaram te ñaaw na. Àdduna dafa man daal, nit ñi li ñuy def léegi daal jaaxle naa ci daal, parce que ay jullit yi toll na ñun te foo leen ñu fekk rek lu neex la ñuy def, lu neex la ñuy wax. War na ñuy xoolaat bu baax li ñuy def, parce que nit ku ëmb ba mu leer na yow dangaa ëmb, góor ñëw di la bëgg, war nga ko xamal ne ko kat sama ngor mayuma sëyal la, damaa ëmb, su ma wasinee doom ji nag su ma bëggee nga ñëw ñu sëy. Ki la bëgg xoolu ci yow lenn, xañ na bu la Yàlla defee nga am jàmm mu ñëw takk la, waaye munoo koo bàyyi ak ci ëmb di seeg moom ci kaw ëmb boo xam ne jurut doom jooju. Man de loolu sama yaram man daw, man rafetloo ma ko, man rafetloo ma ko. Kon nag waa Sottante Xel ak Xalaat ñu leen ci laaj lan mooy seen xalaat. Tarkal la.